And mercy, feeding the poor. Marhaban Ramadan, oh, oh, Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor. Marhaban Ramadan. Ya Allah.
Fadiallo, Fatima, Tiba. Waaw, gaaw ñu dem ba balaa Oustaz.
Yow na nga bëggee woote yow.
Ah, naaj na, naaj na trop.
Naaj na kay.
Ah, kii Bébé Sali.
Bébé Sali.
Bébé Sali.
Yaay yóbboo ndànk.
Ah, ñi ngay dem fële ci Oustaz te ñëw.
Ah.
Waaw, ana Ablaye moom? Loolu ñi ngay dem te ñëw nag, fexe leen ba kër gi ngeen nekk fi normal, dégg nga?
Waaw, baax.
Yow moom xam nga jikkoy Ablaye nag, nee nga ko understand.
Waaw, ñu neel ma Oustaz.
Baax na, yow dégg.
Ñu ngay ñëw, dégg nga Bébé Sali.
Waaw, baax na.
Ah, soxna Roxi.
Waaw, monsieur.
Naka awraadi, mbaa pare nga si?
Waaw, pare naa si.
Ah, de bëri di def de istixfaar moom lu am solo la si jamono ji ñu toll, rawatina nag si biir weeru koor bi nga xamante ni tabaarakallah, ah, ñu bari dañ koy desal ginnaaw. Den dama dem ba ñu bari si jigéen ñi, xataa góor ñi sax, dañ jàppee weeru koor benn programme boo xamante ni programme mu noos lay doon, programme mu tiitaru lay doon, programme mu yàq xaalis lay doon. Te weeru koor dafa nekk weer goo xamante ni weeru ibaadaat la, weeru jaamu Yàlla gu set te sell, tabaarakallah. Dee si gën a góorgóorlu baax nag. Waaw, dee si gën a góorgóorlu baax, comme ni ma la ko waxee woon, darsu yi tamit bul di ko caaxaane. Doomi jullit da ngay jàng alquran te njaboot a ngi ni, macha Allah. Ah, waaleykum salaam. Ko daa mel sëñ daam la de. Daam.
Cissé, Cissé, Cissé.
Maa ngi ziar baax.
Na ngeen def waay?
Na ngeen def?
Bàyyi ngeen am jàmm.
Bàyyi ngi si jàmm baax. Naka coono yi, soxna si?
Na ngeen def?
Ñu ngi ziar baax, Diallo. Na ngeen def ak coono? Yéen si jàmm, bismillah. Alhamdulilah.
Sant Yàlla baax.
Xale yi.
Alhamdulilah.
Bàyyi nañ si jàmm baax. Ñu ngi ziar baax waaye. Sëñ daam.
Ah, sëñ Sant Yàlla baax kay.
Touré, na ngeen dafa def? Naka gaay, mbaa def leen dara?
Alhamdulilah.
Naka njaboot?
Na ngeen def ak coono yi?
Bàyyi nañ si jàmm baax.
Bàyyi nañ am jàmm baax.
Ñu ngi ziar baax a baax.
Alhamdulilah. Soxna Roxi.
Alhamdulilah.
Ah, yow de gëj nañ gisee.
Ñu ngi fi rek.
Alhamdulilah, naka coono yi?
Jàmm rek kay.
Bàyyi nañ am jàmm baax.
Jàmm rek kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Na ngeen def ak koor gi?
Koor gaa ngi
Ah, fi mu ne nii de moom léegi ñu mën ko de.
Ah, léegi moom
ñu ngi dem moom, wax dëgg Yàlla.
Yéen Touré Kunda moom yéen a ngi ci bëgg a dee moom.
Dégg dégg dégg.
Fatima, na ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Naka soxna, naka njaboot yëpp?
Alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi si jàmm baax?
Sant baax a baax kay.
Alhamdulilah. Soxna Fatima, naka sëñ bi, mbaa mu ngi woor? Ah, sëñ bi Touré la sant de, mbaa di laqatu di lekk rek.
Ñu ngi woor de, ñu ngi ci góorgóorlu baax de.
Ñu ko daal leer muy gën a am poids di.
Déggal, déggal.
Ah, moo ma jaaxal de.
Koor gi de moom, oustaz, daa mel ni tàngul bu baax nag moom.
Xam nga Non, waaw, ren moom tàngul, waaye ndeysaan suñu mbokki Saalum Saalum yi laa xala am ñeewante lool.
Ndeysaan, waaw, ñoom de côté daa mel ni xaw naa
waaw àll bi moom heure yi moom dinay tàng lool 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 si ñoom.
Yéeme na, doy na waar.
Waaye ndeysaan Yàlla ku bëri yërmande la.
Waaw.
Parce que lépp lu gën si jaam rek lay def.
Ndeysaan.
Amaana ñu nit fi ñu nekk si teeru bi, xañ na sedd bi ñu Yàlla di jagleel moo gën si ñun.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ñee tamit tàngaay bi tabaarakala, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla seddal ko seeni kaw, bay kenn ku nekk mottali say mbébét si weeru koor bi. Lu am solo la, métti na torop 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 nag, waaye nag Yàlla dogale li mel. Ah, noonu la rek su ko defee, waaye est-ce que gis nga àdduna lu yéeme la. Boo demee sa àll bi, tàngaay bi fa ne, nga gis ay magum jëmm, ay xale yu ndaw woor ba jant bi so. Mais ñu nekk si town bi nga xamante ni suñu dara manqué wul, naaj bi tàngul, lépp a ngi yem.
Nga fi gis ay ponkalam jëmm bañ a woor. Man daal nit ñi nuñ toppee seen bakkan jaaxal na ma lool. Waaw, topp seen bakkan rek, wallaay, ponkalam jëmm nga fi gis ñi bañ a woor.
Ah, yéeme na.
Waaw, parce que luy gars yi di wax rek, koor gi moom bu jotee si lay tension yi di yéeg, si lay orsa yi di dor. Ah, loolu moom lu doy waar la, loolu moom loolu doy waar la.
Waaw.
Moom lu doy waar.
Tey dama fee jaaroon.
Ndeysaan, dëgg.
Doon la fàttali laylatul xadr gi.
Ah, macha Allah.
Maa bëgg daal bu suba ak jàmm, incha Allah, ci laylatul xadr gi.
Allah, incha
Bu ko defee ñu def ko ci kër gi rek.
Amul benn.
Man faa am ay wàcce kaay mi rek.
Incha Allah.
Nga dolli waat ñu ci suñ diine, ndax ya wax dëgg Yàlla ñun tamit amuñu benn ustaas bu dul yow. Ginnaaw Yàlla suñu borom boole ñu bokk yow nekk ci koñ bi. Te gis nañ ñu ngi fi taxawee sa diine, doy nañu trop. Daal ma ne soxna si tey daal il faut ñu dem ci ustaas. Su ko defee ma fàttaliwaat ko. Xam naa ne yaa ngi ko doon bàyyi xel sax, waaye nag.
Dëgg la, ndeysaan. Léegi laa woo soxna Roqiya pour ñu waxtaan ci sax.
Ndeysaan.
Nga xamante ni weer laylatul xadri moom, wax dëgg Yàlla, xayru min alfi shahri la Yàlla wax. Waaw, xayru min alfi shahri, junney weer, benn weeru ko benn guddi laylatul xadri moo leen gën. Kon tabaarakallah, weer la, bis guddi la goo xamante ni daanaka da ngay gën a yokkaat sa bopp si wàllu Yàlla, si ni nga daan jaamu Yàlla si fani weeru koor yi weesu yëpp. Waaye bis boobu moom dafa nekk bis boo xamante ni li si Yàlla dañax moo bëri. Nga xamante ne bañ na ko ba ñenn tanazalul malaikatu war ruuxu fiha, tanazalul malaikatu, Yàlla dana wàcc mboolem malaayka yi, tabaarakallah, ñi nekk suuf. Moo tax dama koy faral di waxale daara ji ne laylatul xadri bu jotee, li ngeen yaroon ngeen yokk seen yar, parce que di ngeen na barab yoo xamante ne si jàkk yi wala si jumaa yi wala si barab yi ñuy feetee laylatul xadri, daje fa ak ñoo xamante ni ngeen yaakaar ne ay nit leen te duñ nit, parce que tanazalul malaikatu bee tax. Te bu nit ñi bu ñuy jàppee ne malaayka comme benn xeetu rab la rek, déedéet, malaayka mun naa soppale ko comme nit, comme ñun, bokk ak ñun mission di doxi suba ak ngoon. Kenn si buur yi, tabaarakallah, damay xala fàtte tur gi, dafa génn di doxantu, dajak benn paa bu tilim si waxin, paa boo am melokaan goo xamante ne comme melokaani dof lañ koy tuddee, dem taxaw si kanami tali bi fi buur bi war a jaar. Gardien yi nag jóg nar koo rey, naan ko: "Yow da nga dof, buur bu toll ni kii di génn nga naan da nga koy kar." Buur gi tamit Yàlla am lu mu ko yenkewal rek, mu wax gardien yi bàyyi leen ko mu agsi. Mu agsi, tabaarakallah, paa bi dee ko si nopp ne ko: "Man la malakul mawti, sa ruux yi laa jël si." Tabaarakallah, parce que dangay gis ne kon nit la soppale ko. Kon nag tanazalul malaikatu, malaayka yi Yàlla di wàcc, kenn du gis jëmmu malaayka. Den ne képp ku naan gis na jëmmu malaayka yo, bala ngay dee sa doo am doo, bala ngay dee doo deyaale bët. Te léegi la nga gis, tabaarakallah, suñu bokki bu xaaba yi, ah, naan gis naa malaayka yi déemu, malaayka yi ba may attaayal, yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Waaw, malaayka moom ko gis noonu da sa dem.
Suñu classe gi nga xam ne suñu àll bu gudd lañ koy kiyee rek.
Wallaay, wallaay.
Dañu ko dóore, waaye nag ñun moom wax dëgg Yàlla la ma la waxoon rek.
Wallaay. Ndeysaan, dëgg la.
Xam naa ne suñu àll bu guddul, waaye fu ñu toll rek, incha Allah, dinañ fas yéene di ñëw ci yow nga ñuy dolli bu baax a baax.
Incha Allah. Dëgg la.
Ndax bu dul dara xam na ni yaa ñu ëpp xam-xam ci benn côté bi. Kon nag il faut ñun tamit ñuy ñëw di taataan. Te soxna Roqee mi tamit ni ma ko fekkee moom it, macha Allah, sa soxna si.
Ndeysaan, ku baax.
Bu ko defee moom it dama koy dénkaat soxna Fatima rek. Xam naa ñoom ñaar ginnaaw ay soxna lañ. Mooy dina ko mën a dolli ci lu bëri.
Lu bari, dëgg la.
Waaw, ndax jamono ji ñu toll ñun ñëpp dañoo war a xam suñ diine, xam ñun ñooy ñan.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Oustaz, man daa am lu ma la bëggoon a laaj. Xam nga laytu xadri bi suba la.
Waaw.
Te ñun jigéen ñi suñu xam-xam bi bëri, dañuy biisi si waañ bi ko ëpp xamuñ si. Léegi ñun jigéen ñi si lan lañ war a def su nekkee ñu ngi si waañ bi, wala su nekkee ñu ngi les bi si defuñ dara, si lan lañ war a jàpp tamit?
Ah, soxna Fatima, li nga laaj am na solo trop. Comme ni nga ko waxee rek, jigéen moom fekk mu ngi si service boromi këram, si njabootam, tabaarakallah, lu am solo la. Loolu yëpp tiyaaba la goo xamante ni kenn xamul fu mu koy fu muy toll si wàllu Yàlla. Waaye nag sopp neen si comme ni ko mag ñi waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko digle, guddi bi laylatul xadri moom journée bi yëpp mën ngay saxo di wax: "Allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Tabaarakallah, képp ku koy saxoo si bisi laylatul xadri bëri na tiyaabo. Waaye comme ni ko sëñ daam waxee rek, incha Allahu rabbi, suba moom bu neexee Yàlla dinaa fexe ànd ak soxna Roqiya ñu ñëw ak si kër ga, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon incha Allah, dëgg la.
jéem a waajal yëf si sama
Incha Allah.
Waaw, baax na, incha Allah.
Dinaa ñëw.
Dinañ la xaar bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf waay.
Baal ma gunge mi nag.
Ah waaw,
dama bëgg a àggale awraadi rek.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jazakumullahu xayran.
Jërë ngeen jëf, dinañ teew incha Allah.
Jërëjëf.
Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran.